Ci jikko yi sëñ Maam Mor moom Soxna Jaara, te noonu wax na kii ibaadaat ak muamalaat, nga xam ne boo xoolee ci wàllu jaamu Yàlla gi mu yéem la ci, mu doy sëkk, nga xool ci wàllu jëflante gi itam mu gën laa yéem. Kon day mel ni foofu la ñuy dikkal incha Allah ci taxalee boo xam ne dañ ko def ci waxtaan incha Allah.
Sëñ Gana, macha Allah, ci ibtidaaya bu am solo boobu, macha Allah, leer na lool ci jàngale nit, rawatina raw jàngale koo xam ni ab royukaay la, nga jiital ci loolu ñuy wax ay jikko, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bindkat yi ak taalifkat yi rek ñooy bind di tudd ay maamam, ba ci moom sax wax na ko, ko xam ne bu masaa tudd ay maamam ba ci xadd naan danaa wax ne kazaba nazabun, amaana ñuy tudd askan ak lim sax seeni wax mën nañ ko bañ a jël, waaye Yàlla mi nga xam ne moom lépp ci moom lay dellu, te li ñor Yàlla rek mooy li ñor, li ko ñorut itam mooy li ñorut. Mooy Yàlla saa yu demee bay wax ci yonente bi rek da ngay xam ni jëf ju baax ju yonente bi jëf lay nettali, wala jikko ju baax jum ne ci moom ju muy nettali la. Buy tudd Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, da ngay gis ne jikko ju baax rek lay wax ci moom, inna Ibrahima la xalimun awaahun munibun. Doo gis fenn fudul foo xam ne bu Ibrahima di wax ci baayam wala muy wax ci waajuram, wala Yàlla sax di tudd baay Ibrahima, ba muy wax yonente bi ne ko nii nga bëgg a def ci Abu Talib di ko ñaanal ngir mu gëm te min ashaabil jahim, ne ko Ibrahima de dawul def noonu. Ndax bu demee ba naa ko ci baayam, daf ko wax ne ko dañ naa ci yow, daa génn ci baayam carrément. Kon nga xam ni li sëñ Gana jiital ci waxtaan wi mooy lépp, mooy nit ku ne ak jikkoom. Jikko nag ba ca jiitu mooy jëflante, mooy muamalaat. Muamalaat bi nag la ca jiitu mooy bokk yële Yàlla booleel. Si nga wolof day wax baat bu am solo, mooy buñ ne ndax nit baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbaaxam li ëpp ci waa Xuraysh ñoo ko daan seere. Abu Jahl, Abu Lahab mi nga xam ne moo ko gën a bañ, moom nangu na yonent bi daan àtte pencu Makka ci avant ñu ko yónni. Kon nga xam ne moom ak kañaanu ko dugg, waaye bu dee jikko rek moom nanguloon na ko moom. Léegi waykat bi di wax naan Suwaybatun mas na koo nàmpal Abi Lahabin, goreel ko ngir lem ko nàmpal wóor na Yàlla. Maanaam Suwayba keroog bi mu dikkee nàmpal yonent bi, Abu Lahabin da ko libéré na ko demal. Kon da nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da nga xam ne Abu Jahlin moom wanutoon ginnaaw yonent bi, maa Muhammad wanut koon ginnaaw, Rasulullah la wanoon ginnaaw, maanaam jikko jaa taxoon. Keroog bi ñuy teg doj wi ñu wax Hajarul Aswad, léegi waykat naan la njool Makka toog teg koog loxoom, njool Makka fob koog loxoom teg fee, mu nekk ba tey li ya'budu rabba hazal bayti Allah. Booba ñoom giir yëpp wuute woon nañ ci ku ñuy tegal doj wi, giir yëpp wuute woon nañ ci mais ku ko teg te bokk ci giir gu man teg ko ci giir, giir googu danañ ko kawe giir yëpp. Waaye bañ ca coowoo ñu ne ko jëkk a génn ca buntu bee moo koy teg. Keroog yonent bi xanaa bi mu koy teg bokkutoon ci giir, ah kay bokkoon na ci giir. Li tax rek ñu nangu ne moom moo koy teg rek, dañuy wax consensus am ci seen biir, maanaam ñoom ñëpp ku ne da ngaa jëflanteeg moom jëflante bu tax maanaam nga nangu loolu. Waaye loolu da ngay seet ne ba tey jikko ja dafa gën a mat, ndax ba mu dikkee su doon ku mel ni man ñu ne ko dañ ne woon pacte bi mooy ku duggee fee yaay teg doj bi, dama naan ko cas rek teg. Waaye biñ ko waxee ne ko yaay teg, lan la leen laaj mooy indi leen mbalaan ngir yëpp jàpp mu dara jaalee leen ko. Da ngay xool booba ñu ngi ci 25 at. Kon ñoom amuñu woon jafe-jafe ak Muhammad ñoom, ndax li tax amuñu woon ak moom jafe-jafe nag mooy jikko ji. Jikko nag ba jikko jeex, jikko bi ngay jëflanteeg say bokk jooju mooy ji nga xam ne moom la nit ñi di jàpp ci yow. Jooju mooy Maam Mor Jaara ci ñaari wet la ko Yàlla boole, waaye ak aw askan sax gën naa yaatu loolu, muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe. Ci ñaari wet yi la ko Yàlla boole, gën naa yaatu loolu ci ñi nga xam ne ñooy bind aw askan ak di ci wax. Gis naa ñuy gën a yaatal boole ci bokk yu bari yu mbokkal, waaye buñ ne ndeyam Mbusoo la sant, waajuram Mbàkke la sant, mën ngaa tënk foofu nga xool jëflante boobu nan la ko seqoon ak ñooñi ak ñi nga xam ni ñoo doon ay mag yoo xam ni mag yu jege woon Serigne Touba lañ. Ñooñu da nga cay dugal ku mel ni Serigne Daam Abdourahmane Lo, da nga cay dugal ku mel ni Serigne Daaru Asan Njaay, Mag yoo xam ne ay awliyaawu laahi kumalaahu lañu woon. Waaye dugal ci nag Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne itam mbokkam la woon, ci bokk lépp man bokk lépp mën nga ko wax. Ñoo xam ne lañu woon, bokk nañoo ak moom muy seen mag, waaye dañ koo jàppe woon itam kilifa, mu leen di digal di leen jàngal, di leen digal di leen jàngal. Digal gi ak jàngal gi mooy nett lu wér am na ci ne mas naa woolu Sëriñ Mbàkke Buso ci boppam, bind laa ci kanamam ñett, defal bind laa mooy laam alif, bindaat laa laam alif, bindaat laa laam alif, ne ko lii day sas, maanaam sas la woo xam ne wala bind la boo xam ne ku ko mokkal di ko jëfee doo mën a ñàkk nga bokk ci tànneef Yàlla yi. Bi ko sëñ Mbàkke Buso laajee loo jublu ci laa, ne ko laa raaxata fi dunya, mu ne ko adduna am noflaay amu fi. Kon nga xam ne moom ni ko Yàlla dimbalee woon ak fi ñu ko tegoon, ndax ay nit mën ngaa bokk ak ñoom mag leen, dégg nga, doon boroom xam-xam te doo leen jàngal, mën nga bokk ak ñoom itam ñu sut la alliwa. Waaye sëñ Mor Jaara ci askan wi bokk, kenn koñ ne kii moo ko sut alliwa moom doo ko gis, doo ko gis mukk. Ku ne kii moo ko sut alliwa doo ko gis. Te it néew na maanaam ci askan wi koo xam ni yorul téere jàngal la, néew na torop. Téere yooyu nag mu doon jàngale, téere ba ca gën a barkeel gën caa mokk mooy téereb sëñ Tuubaa. Kon ku jàngal sëñ Tuubaa rek jàngal nga ñëpp. Téere ba ca gën a barkeel gën caa mokk mooy téereb Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam ne sëñ Mbàkke Buso siiw na lool ci yoonu murit, ñu koy wax al mufti. Maanaam mufti mooy koo xam ne saa yu ñu la laajee question doo nekk ab faqih. Faqih mooy nga wax li tolloog masala mi ñu lay laaj. Da nga indi xadis bu dee sax na ci, wala nga indi nasul quran bu dee sax na ci, wala nga indi ijmaax bu dee sax na ci. Waaye nangam ak nangam mufti du demee noonu. Tey duñ la laaj nga ne xaaral bu suba wala xaaral bu ginnaaw suba. Ki la laaj moom fi saa si dafa war a am tontam moom. Kooku la ñuy wax maam koo xam ne mufti la, mooy kuy ubbee. Ku mel noonu nag bu dee day ñëw ci kanam sëñ Mor Jaara di jàng, kon sëñ Mor Jaara kan la woon? Beneen laa bu mu ne ko laa najaata minal xalq, maanaam bindeef yi amul ku mën a mucc ci ñoom. Bindeef mu ne amul kenn ku mën a mucc ci ñoom. Loolu mooy li sëñ Mbàkke Jaxate waxoon ni nee na nit ñi koo xam ne sa mere ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa yu mere wax say ay wane ko. Mooy maanaam li mu wax nii, maanaam bindeef yi mënoo am seen ngërëm, loolu la ko wax. Kon ngërëm, sàkku ngërëm ba sàkku ngërëm jeex, sàkku ngërëmal Yàlla moo ci gën. Beneen la mu ne ko laa firaara anil mawt, maanaam dee moom mëni su ko mujj daw ba raw ci ba raw ko. Yaa masaral jinni, Yàlla wax na ci Alxuraan, yaa masaral jinni, bu fekk yéen doo yéen jinne yi, wal insi, in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu laa tanfusuuna illa bi sultaan. Maanaam yéen nit ñi ak jinne, bu dee mën ngeen a fexe yéen ba génne goxi asamaan yi, maanaam mucc ci maanaam dee ak lu xewtoog loolu, dem leen. Nee na dem leen, ku ko mën def ko. Koy mooy la firaara anil mawt, maanaam dee mënees ko mucc. Bind bi da nga xam ne loo xam ne la lamboo na lépp lu concerné dundu doomu aadama. Nii nag ñu la ko seqe woon ak ñoom ñépp. Kuy xool mbind yi nga xam ni mi ngi jógee ci nit ki ni muy jaamook Yàlla, wala ay sawaayit yoo xam ne, wala ay baaxiyaatu saalihaat yu muy def ginnaaw ak julleem, néew na ci bokk yi ku Maam Mor Jaara bindul ab kayfiyaat ne la nii dee ko defee nii soo jullee ba pare. Néew na ku bindul ab kayfiyaat ci Maam Mor Jaara ci bokk yi ne la dee ko defee nii soo jullee ba pare, wala dee ko defee nii ci waxtu sàngam. Loolu lépp rek taqarruban ilallah, ngir bëgg rek nit ki di ko jege boroomam, ngir bëgg nit ki di ko jege boroomam. Loolu lépp nag ni nga koy tënkee mooy dama koy faral di wax lu bari, ma ne ci dundu sëñ Maam Mor Anta Sali da ngay gis ne min bidaaya ila nihaaya dana néew loolu ngay waxtaane Maam Mor Anta Sali dugal ca Maam Mor Jaara, te loolu sax du lu mën a nekk. Bu dee ku jàng histoire te maîtrise histoire, loolu mënta ne. Sëñ sax Mamadou Lamine Diop Dagana moom leeral na ko, man gis naa ko ci Irwaa un Nadim, mu ne Irwaa un Nadim, mu ne kër ga saa yu fa masaa ñëw guddee, bu fanaanee bu xëyee du yendu, ne saa yu fa teelee xëy siit bu yendoo du fanaan. Moom noonu la ko waxee. La ko waral mooy moom ginnaaw bi mu xàmmee rek war a dal jàng, moom nijaayam lañ ko jox.
Moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal mboolem xeeti xam-xam yi. Maam Mor Jaara moom ñaari sëriñ kenn xamulu ko. Doona dem na tund sàngam jàngi, doona dem na ci barab sàngam jàngi, doona dem na ci su yoox yi jàngi. Benn sëriñ la, muy sëñ Bousso bi, moo ko jàngal lépp, muy nijaayam, moo ko jàngal. Même wérdu wi ñuy wax wérdu xaadir sax la jëkk lépp ñëw moo ko ko jox. Sëñ Bousso bi moo ko jox wérdu ñuy wax wérdu xaadir, moo ko ko jox. Boo wérdu xaadir moom la Sëriñ Tuubaa yoroon. Naa te am na téere bu Sëriñ Tuubaa tuddee Silsilatul Xaadiriya, moo ko bind di ci jàngale maanaam wérdu xaadir, lan mooy wérdu xaadir ak yan sart ci nga koy jëlee, ak boo ko jëlee ci yan sart ngay sàmmoonteeg moom. Booba askanu Mbàkke ak askanu Mbusoo bi moom li gën a bari wérdu boobu lañ yoroon. Bu ko ñëpp wérutoon itam, ñu gën a bari ci ñoom wérdu boobu lañ yoroon. Léegi nag loolu moo waral waxtu wu ne nga gis ñuy waxtaanee Maam Mor Anta Sali, waxtu wu ne te doo ca gis Maam Mor Jaara. Waaye soo demee kër sëñ Bousso bi di ko waxtaanee, kër sëñ Bousso bi boo fa demee di ko waxtaanee, day mel ni moom far doon du jarbaatam, mooy taawam. Waaw, boo fa demee, boo demee wax ba waxtaanee sëñ Bousso bi, daanaka li ci gën a bëri Maam Mor Jaara nga fay tudd. Noonu la demee, day mel ni fañ ko kañ ko joxoon uuf na ko ba nga xam ni amul soxla feneen, amul soxla ci leneen. Waaye mat na kooka itam njaboot ba kooka itam féete woon na ko ba féete ko fépp, ba féete ko fépp. Loolu ci tolluwaayam ak dayoom, da nga xam ne Serigne Touba kenn xamul lu mu doon. Sëñ Gànna dafa am lu wax lu am solo, may leen na mbubb mi kuñ ne ci Serigne Touba la jógee rek, da nga koy daal di jël tëj ko ci sa gaal ngir di ko barkeeloo. Kon nag léegi kiñ ne ci Serigne Touba la bokk moom kan la war a doon? Mel na Maam Mor Jaara, mel na moom lañ xam ci àdduna koo xam ne maam mu Sëñ Touba am am na ko, maam mu amut itam Sëñ Touba amu ko. Ku dut moom rek am nga maam mu Sëñ Touba amut, ku dut Maam Mor Jaara, ku dut moom rek am nga maam moo xam ne Sëñ Touba amu ko. Waaw, ku dut moom ci àddina laa la wax, am nga koo bokkal te Sëñ Touba bokkut ak moom dara. Maam Mor Jaara kese mooy koo xam ne moo bokk ak Sëñ Touba lépp. Saa yu Sëñ Touba jàddee mu jàdd, bu Sëñ Touba wiiree mu wiiri, bu Sëñ Touba jubalee mu jub, mu jubal. Mel na moom rek moo bokk ak moom loolu. Nag loo xam ne la kenn amu ko. Dafa am sama benn wëllëre wu ne ma woon dafa am loo xam ne nit kii keroog bi mu ganee àdduna la ko ñàkk, waaye keroog bi mu ganee àdduna la ko am. Waaw, keroog bi mu ganee àdduna la ko am, mais keroog bi mu ganee àdduna la ko ñàkk. Mooy Maam Mor Jaara keroog bi mu ganee àdduna, Sëñ Tuubaa ganee àdduna, keroog la am xutbu samaanu jamono, xutbu samaanu jamono, mu bokk ak moom lépp. Nga xam ni doone dafa bokk ak moom ci wàll gi, bokk ak moom ci wet gi, bokk ak moom ca nee. Soo wax loolu da nga naan rek daa bokk ak moom ci umman wa aban, ci nasabiyan lépp rek. Waaw, léegi nag loolu li ci gën a riisati mooy da bokk ak moom pare nag mat ko mbokk, mat ko mbokk. Mooy Sëñ Tuubaa mën nga bokk ak moom ba pare doo ko mat mbokk. Bis bi seen ngeen gis ko, bis bi seen nga bokk ak moom te doo ko mat mbokk, bis bi seen nga bokk ci moom te doo ko mat. Mooy ñu gis ci yow lu ñu lay xeebe wala lu ñu lay xebete ci wàllu jëf, wala ci wàllu jikko, wala ci wàllu jëflante, wala ci wàllu njàng, wala ci wàllu jaamu yàlla. Maanaam yii nii ma lim bu ci ne rek bu doon ne lu ciy ëpp am na, danga naan moom da caa xotti baax. Lu ci doon ëpp bu doon am na, danga naan moom da caa xotti baax. Ndax ku ñu ne wa yaxtimul qur'aana kulla yawmin, maanaam bis bu set dana xatma alxuraan, waaye ginnaaw bu ko xatmoo it dana ko boole 100 rakka. Loolu jafe na. Mbir nag mu yonte bi naan lu ngeen di bañ dee fekk leen ca, bu leen ca ne, waaye lu ngeen bëgg dee fekk leen ci it na ngeen ca nekk. Maam Mor Jaara moom faatu mënu ko woon a dikkal mukk dul da ko fekk muy julli wala muy naafila. Loolu mënutoon a nekk, wala mu koy waajal, loolu mënutoon a nekk. Moo tax dama chaque jour bu ñu laa daanaka fu muy jàppoo fajar fa lañ ko fekk mu wàcc, noonu rek la mënoo demee. Bu ñu ko fekkutoon foofu muy jàpp it danañ ko fekk ci ràkk bu muy julli moom, ndax moom ci lii la nekkoon. Moom mu ne su ko fekk ci lenn lu dul loolu, ci loolu lañ ko mën a fekk, wala ñu fekk ko muy jàngale. Waaye ànd ak lii lépp nag, li arab bi naan laa taqul nafsi asli wa fasli abadan innama aslul fata ma xat xasal. Loolu nit ki bul wax ne man sama askan wala li ma am lii na nangam ak nangam. Nit ki lu mu am ci yoonu murit ñun te ci lu ñu gëm te muy dëgg te noonu rek la demee. Lu nit di am wala mu di ko wut, maanaam am Sëriñ Tuubaa ko gën. Waaw, Lu nit di darajo wala mu di ko bàkkoo itam, bàkkoo Serigne Touba ko gën. Te kon moom te Maam Mor Jaara bàkkoo kii sama rakka moom, kii sama rakka mooy Serigne Touba mi, loolu dafa doy sëkk. Barki yow dama am ku ma seete moom, mu ne sëñ Modou Moustapha mooy maamam. Ma ne ko nu mu doonee sa maam? Mu ne yaa ba xari maam mi ko jur ak ki jur sëñ Modou Moustapha ay doomi baay lañ. Dégg nga kooku? Waaw, mu ne moom yaa ba xari maam mi ko jur ak sëñ Modou Moustapha ne ay doomi baay lañ. Nga xam ne moom mi ngi bëgg a bokk ak sëñ Modou Moustapha ngir sëñ Touba. Moom loolu lay dabu moom. Moom bi mu lay misaal néegum nday lañ bokk, waaye fi ne loolu intéressé wu ko. Li ko intéressé mooy bàyyi gañ bokk. Fi ne moom loolu fi bu doon wax liñ bokk lan la, yaa ba xari maam lay wax, waaye bokkuñu sëñ Touba. Waaye fi ne moom xaa ba xari maam la ma leeral, waaye bi mu paree doo ko fàtteeg moom di wuti sëñ Touba, di wuti sëñ Touba. Mooy loolu moom sëñ Mor Jaara defu ko woon. Mooy sëñ Touba doyoon na sëkk, ndax loo koo xam ne la Yàlla dogal na ñu doon riir ak a jug ak a wër ak a wut si ñëpp ci moom lañ jëm si woon. Waaye ànd ak loolu lépp dangay xool maanaam nite gi ak xam-xam bi mu ànd woon ak Serigne Touba. Daana wax ni jaayante na ma ak moom jox ko sama bopp, waaye sama kër gi sa sunna sa sariya laa ko saytoo. Sariya laa ko saytoo mooy li Serigne Touba waxoon bokk yi woowoon fii ci Sonatel bi. Damay bañ a lim tur yi di ci am ab erreur, bañ a lim tur yi di ci am erreur. Sëñ Seexu Buso, sëñ Mor Jaara, waaw kay, sëñ Seexu Buso, sëñ Mor Jaara, bi mu leen woowee ne leen woote naa penku dina wuy si, sowwu dina wuy si, Kajoor dina wuy si, lim lim ba limam mat. Mu ne waaye yéen li ngeen nekkoon lay xew ba xewee bu leen ci jóg mukk. Kër gi lu ngeen fi gis ba nit du ko xemem rek, jaamu Yàlla ko fi indi. Ku ci nekk nekk leen ci, ku ci nekkul yéen nekk leen ci. Te ku ne xam na ni yonent bi gën ñëpp sax tey xam saayir ak batin ci dundam, nit nekkoon na ci biiram te jaamuwut Yàlla. Yonent bi laa wax de, alam ya'ni lillazina amanu an taxsan qulubuhum li zikrillah. Aay boobu bi mu wàccee saxaaba yu bari julli si wuñ, ndax ñu ku ne ngi defe ne yow lay aay bi wax, am na ñu muy waxal, ndax jotul ngeen ragal Yàlla ngir alxuraan mii nga xam ne waxtu wu ne mi ngi wàcc ci seen kanam ngeen di ko jàng. Keroog bi mu wàccee saxaaba yu bari julli si wuñ, te moo ne ñoom ñu julli si wutoon sax amaana mbir mi waxut ak ñoom, waaye naafeq yi ne ci biir, naafeq yi ne ci biir la Yàlla doon waxal. Keroog Yonent sallallahu alayhi wasallam demee xaswatu Tabookin ba naafeq yooyu di ko fexee rey, ba mu wax Abaa Ubayda Amir ibnul Jarrah aminu hazal umma fukki tur yeeg benn, ne ko bu ko wax kenn. Saxaaba yi kenn ci ñoom koo xam ne daa nga xëy jant ba sox te laajoo Abaa Ubayda ne ko man ndax ñi Yonent bi li man ci laa bokk. Saxaaba yi ñëpp ko daan laaj, kenn desul nag. Ba ci ahlu Badr sax dañ ko daan laaj loolu, ñoom dañ ko daan laaj ne ko ndax ci laa bokk, ndax ñoom wóolootuñ seen pas-pas ci Yàlla ne Yàlla ndax ñoom liñ jàpp ñoom ndax loolu la Yàlla jàpp. Waaye am na ci ñu ko daan laaj ñoo xam ne ñun ñii mën nañ leen a waatal ne ñoom duñ ay naafeq, waaye teewul dañ ko daan laaj, teewul dañ ko daan laaj. Loolu li nga ci jëlee mooy jëmmi Seex Mamadu Jaara koo xam ne la woon, dama la wax ne la nit ñi ni leen Yàlla bindee mooy seenu manqué. Mooy ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo woote ay saxaaba gëm ko, egg ci niveau sax di wax ak malaaka ak di gis ay malaaka, egg ci niveau sax di faatu malaayika yi di la sang. Ñun lépp jàng nañ ko ci téere. Sàkkaa nag Xaadimu Rasuul mi nga xam ne kuy woote ginnaawam la. Am na ñu ne woon ci biiram moom Sëñ Tuubaa moo ne am na ñu ne ci sama biir te bokkuñ ci man. Ndax dañuy ñëw, wax dëgg dañuy ñëw booba sëñ kër sëñ bi ndawal bari na fa, suukar bari na fa, kafe bari na fa, xaalis bari na fa. Ñu fay xëy guddeeg bëccëg suba ngoon di ko fa wut si ci loo xam ne sax sëñ bi ñaare du ci ànd, ci loo xam ne sëñ bi ñaare du ci ànd. Ko te moom mi ngi toog fii ci Mbàkke moom soreek sëñ bi lool, au lieu que sax mu fay dem di wuti la ñëpp wuti, waaye toog fii di lijjanti luy dem ca kër sëñ bi comme addiya. Wax nañ fi yenn sëñ Mor Soxna fi ay addiya mu fekk ko ci yéen Jolof gi. Wax nañ def na ko ay yoonu yoon. Def na itam jël ak njabootam jébbal leen sëriñ bi, ak njabootam sëriñ bi di leen tànnal ay tur di leen tudd. Kon kooku ab taalibe la jàppe woon sëñ bi. Diggante sëñ Mor Jaara ak sëriñ Touba nii rek la demee. Mooy sëñ Mor Jaara daa jàppe boppam ab taalibe, sëñ Touba moom jàppe ko magam. Waaw, moom ab sëriñ la jàppe sëñ Touba moom da koo gëm, jàppe ko sëriñ, di def ni ab taalibe di def ci sëriñam, di sàkku li ab taalibe di sàkku ci sëriñam. Sëñ Touba jàppe ko nawle, jàppe ko aussi itam kilifa, jàppe ko mag, jàppe ko kilifa, jàppe ko mag. Te loolu mooy sëriñ Touba toog na ci sijaada nii, sëñ Mor Jaara ñëw, sëñ Touba jox ko sijaada bi. Wala tujaalis man huwa akbaru minka, sëñ Touba wax, bul toogaalee ku la mag. Léegi bu sëñ Touba toogoon ci sijaada bi, sëñ Mor Jaara toog ci suuf, bayit woo bu ngeen ko bëggee jàng du ngeen koy dégge, lu neex a dégg.
Ndax kiy jàngale mbir bala ko ñam koy jàngale man ko jàpp da koy jëfe. Maanaam jamaalul xelmi islaahul xamal, maanaam xam-xam balaa rafet dëgg la nga koy jëfe. Jëfe gi mooy moom Sëñ Tuubaa ne wala tujaalis man huwa akbaru minka, bul toog ak ku la mag ci kaw. Loolu la ci jublu, ku la mag, waxul xaqiiqa de, sariya la wax, sariya la wax. Bul toog ku la mag ci kaw. Sëñ Moor Jaara ñëw, Sëñ Tuubaa toogoon ci sijaada, wàcc sijaada bi jox ko ne ko toog ca. Sëñ Moor Jaara xam ni xaqiiqa itam mi ngi fi, mu ne ko toog ci, yow mi def jaam ñu jox la ñëpp. Ñoom ñaar ku ne ci ñoom ñaar xaqiiqa toog sariya lañ doon sàmm, ku ne ci ñoom ñaar am na lam doon namm. Waaw, ku ne ci ñoom ñaar am na lam doon namm, ñu bokk toog fa suuf bàyyi fa sijaada ba. Loolu nag ci yoonu murid wii ana ko Sëñ Tuubaa ma sa defal? Amut, amut. Sëñ Tuubaa dafa exceptionnel, kenn ku ne defal na la loo xam daanaa lii man dong la ko defal. Loolu moom foo dem fekk ko fa, dégg nga. Waaye noonu mu def Maam Mor Jaara nag moo tax ñëpp war a xam ne Maam Mor Jaara mooy kilifa ñëpp. Ginnaaw bu ku ñëw moom Sëñ Tuubaa fi ab toogaayam du ko soppi. Maam Mor Jaara waxuma la soppi toogaayam, waaye daa jóg ci toogaayam jox ko fa mu toogoon. Ah, loolu ci màggal nit la ak jox nit cër la. Kon ñu delloo kàddu gi waa sëñ ga.
Jërëjëf sëñ bi, macha Allah, tubarkalla.